Seeni soxla.
Li ci yéeni kay.
Abdoulaye Bob.
Dal leen ak jàmm. Yéen kaay yu bari xëyandoo tey njeextalu campagne électorale, daanaka ay waxtu donga ci des. Candidat yi fas yéene nag ñu dem ca mbañ gàcci ya. Walf Quotidien du ñu xamal ne waa Sàmm Sa Kàddu ci njiital Barthélémy Dias yëglu nañu démb, xam le ne bu keroogee daanaka daañu amee ndam ci la wote. Bu ñu demee ba ngoonuk dimanche daañu dégg wii waa Sàmm Sa Kàddu lañ ca jublu mooy fexe yeesal yu bees ci Assemblée nationale. Barthélémy Dias wax nag askan wi, xam le ne ci jamono ji bëgg nañu opposition goo xamante ne day am doole ci Assemblée nationale. Cohabitation bi Ousmane Sonko di bañ fa mu am ca pencum ndaw réew mi, Barthélémy Dias moo ni waxee ci Walf Quotidien. Keneen ku ci wax bokk na ci Anta Babacar Ngom, bokk ci Sàmm Sa Kàddu, xam le ne la ko yitteel ci Assemblée nationale, bu fa tegee tànkam dina mun a taxawu askan wi, rawatina jigéen ñi, jàmbatal leen seen jafe-jafe. Mu ngi ci Walf Quotidien. Yéen ki abi di Source A mu ngi ñuy dégtal li nga xamante ne mooy Ousmane Sonko jot naa weddi ki nga xamante mooy Tahirou Sarr jëm ci mbirum nationaliste ak yeneen ak yeneen. Ousmane Sonko xamle ne loolee xeju fi ci mim réew te Pastef duñ ci bedd kenn, yoonal nag dina am. Yéen kaa bi moo ñu ko yëggee. Yéen kaa baa ngi ñu dégtal yi tamit lu aju ci daanaka Ndakaarook xicco gi nga xamante ne mun nañ ko caa séntu ci la woote. Barthélémy Dias wax na, maire bu Dakar bokk ci coalition Sàmm Sa Kàddu, la ñu gis moo ne daal mbir yi leer na ba noppi te ndam li ci seen loxo la fas yéene tàbbi. Mu ngi ci yéenekaay bi nga xamante ne mooy Source A. Yéenekaay yi geneen, L'Info, mu ngi ñuy dégtal meeting bu Takku Wàllu ca Matam. Kii di Farba Ngom dal na ci Ousmane Sonko mi mu ne daanaka jaar na ca Matam ak gàngooram ak mboolo, waaye nag loolee tekkiwul ne mun na gañe wote yi foofee ca Matam, ndax jël nañu seen matuwaay ne Matam googe daanaka doole la ci njiitu réew ma woon di Macky Sall. Farba Ngom moo ni waxee ci biir yéenekaay bi di L'Info. Yéenekaay bi di Le Quotidien mu ngi ñu dégtal programme gi nga xamante ne daanaka gisaguñ ko ba fii ci candidat yi jot a dagaan baatu askan wi. Boo jëlee 40 liste yeeg benn yi, kenn ci ñoom jotut a dégtal askan wi contrat de législature mu soxal Assemblée nationale. Ñu ngi doon campagne ak di wax ak askan wi, waaye nag wax bu ñor goo xamante ne xel mun na ko nangu soxal programme jotu noo dégtal askan wi li ni mel. Le Mandat jàpp ne war a dem na kan waxi mag dem dañ taali ci jamono ji. Campagne gi jeex na, ay fan ay daanaka waxtoo ci des ñu soobu ci élection tànneefu député yi. Yéen cabinet coow li dimanche ji la lépp fas yéene leer ci élection tànneefu député yi. Les Échos ne leeral na digganteem ak Ousmane Sonko. Farba Ngom ne du ko may lenn ca Matam. Matam goge bu yabo mu xam ne ñoom waa daanaka opposition bi ñoo fay am ndam, rawatina ci kilifteefu Macky Sall, njiitu réew ma woon. Yéen kaa bi di Turbine, waa Sàmm Sa Kàddu la leen yitteel mooy suqali koomub Sénégal ba askan wi amaat yaakaar ci réew mi. Mu ngi ci yéen kaa bi di Turbine. Yéen kaa bi di Le Témoin xëy seede ne ci wàllu bilan ñeel campagne électorale gi, Pikine ak Grand Yoff, Parcelles Assainies ak itamit Yoff tuuti woon na lool ngir mun a dalal askan wa fa yeewoo. Mbooloo mu takko takku daloon Ousmane daroon Ousmane Sonko, daanaka kàddu gi doon benn: Sonko président. Bokk na ci njiital parti Pastef mi ñu ne ci jamono ji dagaan na baatu askan wi, wax nag askan wi la ko yitteel mooy fexe ba majorité parlementaire ñu mun ko am ci Assemblée nationale. Sàmm Sa Kàddu yi tamit bëgg na daanaka ñu am doole ca pencum ndaw réew mi. Jàmm ak njëriñ, Takku Wàllu Sénégal, Sénégal kese, ñoom jot nañoo yi tamit wax ak askan wi ci njëkk ak tey. Bokk na ci Saint-Louis lu toll ci 80 doomi aadama yi ñu jot a teg loxo fan yi ñu weesu, ña nga sous mandat de dépôt. Yéen kaa bi moo ñu ko yëggee. Ousmane Sonko ca Parcelles Assainies, riir ga bari woon na lool, mbooloo ma takku lool. Jot na tamit addu ci mbirum accord de pêche yi diggante Sénégal ak Union européenne. Mu ngi ci Le Témoin. Yéen kaa bi di Sud Quotidien xëy di ñu jàngatal élection législative yi, solos gu mu am ak enjeu yi élection yi ni mel lan la mun a jur ci njeexital ci réewum Sénégal, ba tax na kenn ku ne ci askan wi war na cee jël matuwaay. Mu ngi ci yéen kaa bi di Sud Quotidien. Réew mi Quotidien, fitna gi ci géopolitique beeg campagne électorale gi waaja jeex. Fitna googe nuyoo si na yàggut ca Saint-Louis ba ñu jot fa teg loxo lu toll ci 80 doomi aadama ak benn. Ñooñee nag ña nga kaso ci jamono ji te yoon dina leen atte 2 fan ci weeru décembre gi ñu jëm. Yéen kaay bi ak ñu dégtal Tahirou Sarr mi xamle ne mbirum carte de séjour mun mosta bokk ci projet Pastef, ba tax nag Tahirou Sarr ne état bu Sénégal la waxal ci jamono ji carte de séjour Bassirou Diomaye Faye dina ko nangu, waaye Ousmane Sonko la gis ne du ko nangu. Moom Tahirou Sarr jot na ko tontu Démb yéen kaa bi di 24 heures xëy duñu dégtal lu aju ci li nga xamante ne mooy campagne u njaayum gerte gi. Mabouba Diagne mu ngi dalal xelu béykat yi, xam ne nguur gi dina ci jël matuwaay ngir lépp mun a jaar ci yoon, béykat yi mun a gis seen bopp ci campagne u njaayum gerte gi. Mu ngi ci yéen kaa bi nga xamante ne mooy 24 heures ci xëtam bu njëkk. Yéen kaay geneen, L'évidence, mu ngi ñu dégtal tabaxum université bu Tambacounda ak Matam, te projet googu de tàbbi ci loxoy entreprise malienne bii di Royal BTP mi ñu ne ci jamono ji ma ngi cay def jéego, ndax 100 boo jël 25 ya jot na ko ca tabax. Waaye nag gis ne am na ñu jóg di ko gàllankoor, di ko dëkkal fu mu dëkkut, te moo ne de projet googee def ko am ci anam yi gën, ci anam yu wóor. Mu ngi ci yéen kaabi di L'évidence ci xëtam bu njëkk. Yéen kaabi di Dakar Times mu ngi ñuy dégtal lu aju ci opération chantage ak jëm ci yenn ci opérateur économique yi. Yéen kaabi moom la xëy jàngat. Yéen kaabi di 24 heures xëy duñu jàngatal yi tamit Edouard Mendy nam mu sowee Sénégal démb ci match gi woon démb diggante mag Burkina Faso. Yéen cabinet ndam am na, Sénégal jël na place bu njëkk bi ca poule ba, waaye nag jiitu na gaay yi qualifié nag ca Coupe d'Afrique des Nations 2025 ca Maroc, gannaaw bi Sénégal no gato Burkina Faso daan ko 1-0. Bi baa ngi tukkee ci Habib Diarra.
Serigne Cheikh Ndiaye nag sëriñu lasraar bu Yàlla baaxal la, Yàlla may na ko lool ci wàllu seet. Bu leen Yàlla boolee ba mu seetal la, incha Allah, ba ngeen jëflante doo ko réccu. Te nit kat faaw nga liggéey ak moom, il faut nga seet ay mbiram. Te moom nag seet Yàlla may na ko ci lool, waaye wàllu boole tamit Yàlla may na ko ci, ñu koy wax nopp. Képp koo xamante ni da nga am koy bëgganteeg sëriñ bi nag, fawul folowut. Bu fekkee jokkoo ngeen, dina la ko noobal ba ngeen gën a dëppoo ci xalaat ak lépp. Waaye kaaraange tamit Yàlla may na ko ci lool, ndax nit nag dafa war a aar boppam. Ndomb bii ngeen di gis baax na lool. Képp ku mu jëflanteeg ba jox la ko, di nga xam ne ndomb gi baax na lool. Wàllu càngat tamit Yàlla may na ko ci. Am na saafara boo xam ne bu leen Yàlla boolee ba mu jox la ko nga sangoo ko, di nga gis yokkute ci yow. Waaye tamit wàllu këyit Yàlla may na ko ci lool, rawatina ñi bëgg a tukki, muy wàllu passeport, Yàlla may na ko ci lool moom Serigne Cheikh Ndiaye. Waaye feebar yi sonal askan wi tamit Yàlla may na ko ci xam-xam, bokk na ci hémorroïde, ndoxum siti ak yeneen feebar yi nga xam ne dafa làmboog askan wi, rawatina bi ñuy wax néew kattan. Ci ñi ma ko sañ a wax, néew kattan googe Yàlla may na ko ci lool. Waaye tamit sëriñ bi am na saafara boo xam ne day maye xaalis. Képp koo xamante ni sangoo nga ko cangat boobee, di nga gis ci wàllu xaalis ne yow mi ubbeeku nga. Sëriñ bi nag, pour nga jokkoo ak moom, ni ngay def lu yomb la. Numéro yii ma leen di jox ngeen ko mën a jotee, muy 78 475 27 82. Numéro yooyu yépp boo ko woowee, moo xam WhatsApp la wala appel normal, di nga ko jot, muy Serigne Cheikh Ndiaye. Képp ku jokkoo ak moom, Yàlla na sa aajo faju.